Ndeysaan, xam nga lii dey, Yàlla sunu borom du juum, Yàlla sunu borom du juum. Wallahu muxriju ma kuntum taktumuun. Waaw, Yàlla nee na li ngeen nëbb ci xol yi, maanaam seen meññetu mbañeel bi ngeen nëbb ci xol yi tey tirise ci bëtu nit ñi, foog Yàlla génnee ko. Yi xew yépp, meññetu mbañeel yi bi nekk ci seen xol yi te di ko nëbb, moom la leen Yàlla gëquloo tey. Lii lépp dañuy gëq seen meññetu mbañeel. Wallahu muxriju ma kuntum taktumuun. Am na ñu nga xam ne ci trafic d'influence ak corruption sentimentale ci la ñuy dund. Trafic d'influence mooy xumbeen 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 pour ñu ni yaa ngi fi te doo kenn. Corruption sentimentale mooy baax baaxlu pour ñu ni nitu Yàlla nga te doo kenn. Nit ku amul jikko doo kenn. Te lii jikko nanguwu ko. Jëf ju ñaaw ji ñu def góor gi Katim Touré, jikko nanguwu ko, jikko nanguwu ko. Xam nga sëñ Moustapha, dañu nekk ci réew moo xam ne naa féq daf fi bare. Bu waxee ñépp amee ko, te fekk yeniy def te nit ñi xamuñu ko, kenn xamul lu mu toll. Sëñ Moustapha bu waxee benn, denc na fukk wala lu ko ëpp. Wante nag Yàlla mi dara tëwul génne na meññetu mbañeel mi doon làq ci seen xol yi, Yàlla génne na ko. Wante nag kuy bëree ku dul daanu te foog jël am, war nga waajal fi ngay dóor sa ndong. Am na mbokk bu may wax ni waaw, gendarmerie sax dañu yàkkamti ñoom itam. Xanaa buñ leen waxee lu toll nii war nañ def investigation. Man ko du ko jar, ndax isa zallatil aalimu zallat bi zallatiha al aalam. Duma ko firee sax boroom xam-xam bu fakkastal, waaye boroom daraja bu fenee day tromper ku ne. Te ñi amee état Sénégal ñoom itam jukkay tan lan yor. Am tan moom boo ko tegalee yàpp du xool xar mi góor la wala jigéen, moom kay na yàpp rek. Yàkkamti wunu ku dul sëñ Moustapha ak njabootam, moo tax du nu jot a def investigation. Yëf yi nag mujj na kute leen seer. Mbokk yi, maam Cheikh nee na sa mbokk dana taxaw ci car nga di ko gor, sa mbokk dana taxaw ci car nga di ko gor, waaye bis bu car bi xaqoo nga xam ni car booboo leen fi moo la fi bàyyi woon. Sëñ Moustapha yàgg naa taxawu diine ji, yàgg naa sagal diine ji, yàgg naa taxawu tariixa bi, yàgg na ko sagal. Ñuy gor tànkam guddeeg bëccëg, waaye fu yëf yi mujj, fu yëf yi mujj. Te li olof yi wax naan am na xalaat yu ñaaw yoo xam ni dëkkul fa mu jëm mukk, fa mu jóge rek la cosaanoo. Sëñ Moustapha kenn xamu ko ci lu ñaaw. Jëf ju ñaaw jeeg wax ju ñaaw ji fa mu jóge la cosaanoo. Isaa saa fi'lul mar'i saa'at dununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahumi. Abdul Malik Ibnu Marwan. Ñun daal ñu ngi sagoo sunu kilifa, di gën a feddali sunu kóllëre ci moom, te di ñaan Yàlla mu gën di nasaxal ay noonam ba faw, di wax sunu borom na raddu bikal aadaa min kulli wajhatin. Waaw, na raddu bikal aadaa min kulli wajhatin wa bi ismi narmihim min al bu'di bi satat fa anta rajaa'i ya ilahi wa sayyidi fa fariq la mimal jaysi in rama bi xalat fa yaa xayra mas'ulin wa karama man ata wa yaa xayra ma'mulin illa ummatin xalat bi taadaadi aysaamin bi sandaadi kaahirin bi bahraati tabrisin bi laamin takawwanat siraajun yaqaadu nuuru sirran bi taakirin yaqaadu siraaju nuuru nuuran fa nawwarat abaariqu bayruuqin wa yabruuqu barxawam samaariqu siraaqin saruuqin tasammaqat. Ay waay Yàlla, wahlikhum wa damirhum tatmira, ndax ñu may ñu jàmm nag. Provocation yi dafa doy, dafa doy. Te ki ngeen ko séqal mësul, ki ngeen ko séqal du làqoo buur mukk di saaga gor. Moom kay buur da koy def faas rek. Xam nga lu tax làmmiñu dëggam kenn mënu koo damm? Li tax mooy santu famille daa siiwalul turam, dërëmu taalibe niinalul ab ceebam, yetu dërëmu buur mënta damm làmmiñu dëggam. Loolu moo tax ki ngeen ko séqal Gàcce ngalaama, baatam ni poto, kenn yabu ko, waxuma la moom, mais kenn yabul ay njabootam. Moo tax provocation yi nag mu ngi bëgg a doy, parce que dafa ëpp, dafa ëpp. Te buñ ñu dugalee ci ñuy laayef, laayefkat yépp daan noppi, ndax ñun leenu xam bare na te ragaluñ koo wax. Sëñ Moustapha, dama ni santu famille siiwalul turam, bu santul woon si itam tekki li mu tekki, ndax volonté moo ko may. Falama raayta Allaha lam yafni kanzuhu wa hammuka ala hammi kullil muassami, saayta saaya man kaana lil wara shafian wa jaawasta sura thëkka sannumi. Loolu foog ñu xam ko, foog ñu xam loolu. Am na ñoo xam ne bu du woon sant kenn du leen xam. Jaaloo li abnaai rasuli alaamatan, inna al alaamata sha'nu man lam yashari. Waaye nag nooru nubuwati fi karimi wujuhihim yuxni sharifa anil ximaamil axdari. Jom daal baax na lool, ngor itam baax na lool, ak nite baax na lool. Te am na ñoo xam ni waruñu woon a mel yenn melokaan yi ndax fan bokk. Loolu rek moo la ciy rusloo, bokk fu ñëpp yaakaar nga mel yenn melokaan yi. Mooy leen naan teen nekk ci sa buntu kër te nga dëkke mar. Lu koy waral? Jukko ju ñaawu koy waral ba mënoo jariñoo sa leeru maam ba def yëf yu.